Fan rek moo ci des, wante mbumbaay mañ doon nemmeeku ca marché ya at yi weesu, ren ji demewul noonu. Daanaka lépp dafa tagatembe, njaay ma dafa sooxe. Lan moo ko waral? Ay jafe-jafe ci wàllu koom. Loole nag kon boo moyul, tabaski ren ji dina xaw a indi ay rëq-rëq ci yenn père de famille, ndax matale yëpp dina nekk loo xam ne lu jafe lay doon. Marème Ba ak Alioune Diagne doxantu nañ ci marché Sandaga, nañ leen teewlu.
Xel mi sori lool. Alioune Diallo, li ko jaaxal jamono ji mooy nan lay def ba waajal tabaski bile.
Année scolaire bi ni mu ubbee nii, fourniture yi cher na, fête bi jege na Sénégal, et puis salaire yi c'est pas bon, baaxul, te obligé nga jéem a jongler ñaari pour mun ci génn quoi, sinon ça ne va pas quoi. Xar yi ba léegi gisaguñ dara, affaire yi fête bi ñëw na, ne président nañ ubbi frontières yi, xar yi dugg, comme ça Sénégalais yëpp mën a bénéficier wu. Incha Allah bu ñu ko defee rek, Yàlla defal nañu jàmm daal.
Moonte du moom rek a nekk ci jafe-jafe yooyu. Sénégalais yu bëri dañoo jaaxle fi mu toll nii.
Il y a eu en fait.
Tëji tukki école bi ñu nekk ak fourniture yu cher yi, boole ci itam jafe-jafe yi am ci dëkk bi, tabaski bi dina tar lool, waaye Yàlla baax na, dinañu def kéem kàttan ngir màggal bés bi.
Mais bon, on essaie de faire avec.
Ay fan rek des ngir ñu màggal tabaski bi lee, waaye xumbaay yu ñu daan ràññee ci marché yi ci at yu ñu weesu, nemmeekuñ ko ren. Fii nag ci marché Sandaga, njaay bi daf fi sooxe.
Marché bi moom taxu koo xumb noonu. Année yi passé ñoo gënoon dox, mais moment bi xam naa ni mu tombeek ouverture bi, parents d'élèves yi di inscrire seen doom yi, bëgg a boole jënd fourniture ak tabaski gi, bëgg a jënd xar, xam naa day xaw a metti ci ñoom. Waaye man damay jàpp ne même bu ma jaayee dërëm sax, dama koy sante Yàlla.
Instant yi moom dëkk bi neexagul moom, ay benn client, ñaari client la ñuy gis, mais dëkk bi moom neexagul, dafa xaw a tane rek. Waaw, daa xaw a dëgër quoi. Ñun ñu yomb rek la ñuy jaay, ay mètre 1000 francs ak mètre 800, xam nga loolu yomb na.
Ci marché bi lee, marchand ambulant yi seen njàqare yamul rek ci tabaski bi di jublu si, waaye ñu yokk ci jële bi nga xamante ni mairie bu Ndakaaru war na leen fi jëlee ci fan yu néew.
Instant dañuy laali, ñuy daw ak yaa ngi dégg, ñuy jël suñuy bagage nag di ko yàq. Affaire bi daal dafa métti daal, ñun ñu koy dund rek, ñun ñoo ko xam.
Mairie bi moom, Khalifa Sall moom war nañu mën a dimbale moom vraiment. Su fekkee mu ñu dégg moom, nañu dimbale, mu wutal ñu place yoo xamante ni place fixe lay doon quoi, parce que yëkkati nit ki ba pare te wutaloo ko fu mu nekk itam, kooku jaaduwul.
Gannaaw jafe-jafe yi am ci wàllu koom-koom, sénégalais yi fas yéene nañu jaayante ngir màggal bésu tabaski bi.